Kon rek ñu dem ci xaaj bi topp ci xaaj bu njëkk bi, mu jëm rek ci wàllu jumaay Tuuba. Waxoon nañ ne ñu ngi ko tàmbalee ci 1925. Leeraloon nañ ne gëstu bu ubbeeku la, bu yaatu la. Nim jaare ci penc mi ñuy wax tey al Murtada ak yi mu àndal Maxdar Tuuba ak yooyu, danañ ko gën a yaatal ba mu dem ci yeneen penc yi ci beneen façon, neneen lañ koy enregistré incha allahu taala. Waaye fii lañ ko jubloo tàmbalee, barkeeloo ko it nag ci kër gi. 1925 kon sëñ bi digle na ñu dajale li jëm ci jumaa ji, muy ndugal lu sëñ bi digle lu jëm ci jumaa ji. Nee nañ sëñ bi fonkoon na alal jooju lool ngir lim jëm ci yoonu Yàlla. Loolu tegtale ci ne nag bind biñ ci war a jànge mooy alal jooju kaf jëmu ci. Ku ci nekk, man mii buñ ma joxoon 1000 ne ma yóbbu ko, naa góorgóorlu bu yóbbu ko. Day mel ne boo ko jëlee nag lekk nga alal joo xam ne Yàllaa ko moom, ndax ci yëfi Yàlla lañ ko jëmee. Sëñ bi taroon na ci, wax nañ leen loolu maam Thierno njëkk a joxe, mu dénk ko soxna Awa Sarr. Da nga ci xam ne wóolu woon na ko, dénk na ko diir bu yàgg, gis nga balaa jaat ko ko tàmbalee ko nit ñi di joxe. Joxe ba mujj na bari lool, bari na ba nga xamante ni 5 million sax sëñ bi dajal na ko. Waaye nee na dajal na ko moom nga xam ne day mel ne xaalis bu bari boobee sax dajale gam ko doon dajale tiitaloon na tubaab bi fi nekkoon bañ tàmbali ko jaxase. Ahmadou Bamba dajale na xaalis bu baree baree bare, buur yaa ngi koy jox, baadoola yaa ngi koy jox, kilifa yaa ngi koy jox, ba lim ci dajale daal ëpp na. Nga xam ngeen ne nag ku ne xam na ne da mën a dajale alal ju toll noonu ci jamono jooja, loolu wóorutoon. Ba xalaat yu ne ñoom ñu am ko ci, ba sax kenn ci tubaab yooyu nga xamante ni moo nekkoon njaareem booba, dañ na jamono jooja mujj na sax ne it nag doon xam naa doon dalal nag ñi doon yàq ak ñu mel noonu, ne leen teey leen, Cheikh Ahmadou Bamba mi doon dajaleel de dafa mal ne sax déclaré na ne lim soxla woon de jamono juñ toll yor na ko ba laajatut kenn. Sëñ bi lim ci dajale bare na, fonkoon na alal ji lool, ñi ko daan denc daanañ ci sonn lool, muy sëñ Maxtaar Sylla ñoom ak ñeneen ñi ko seqaloon, sonn ci lool. Nga xamante ni wax nañ leen 5 million sax daje na fi ci jamono jooju ñuy wax. Sëñ bi nu mu njëkk a def, woo ay nit, teral leen ñu ko gën a jege, teral leen gëm leen teral. Xam naa da cee jublu rek ne liggéey bu tedd tedd leen di bëgg a defloo. Ñooñu ka leen jiite mooy njiit li ma waxoon léegi rek, sëñ maam Thierno Ibrahima Fati, moom la defoon njiit ca jawriñ ca ñooñam woowoon, teg ca ay bokkam yu baax yeeg njabootam gi, Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbakke, maam Cheikh Anta di rakki Cheikhul Khadim, jege woon ko lool it macha allah, nekkoon bokkoon ci jawrinam yi, sëriñ Masamba niki noonu, sëriñ Balla Coro mi nga xamante ni it ku ne xam na ne nekk bokkoon na ci jëwriñi sëriñ bi ca féete woon ko fu ama am solo, mooy ndax mënoon naa wax waneen làng wi, waaye man gëm ko mënoon lépp it liggéeyal ci Yàlla rek loo def ak sëñ bi. Day mel ne sëñ bi kon amoon na lim soxla woon lépp. Bi mu leen wooyee teral leen, booba sëñ baa ngi njaareem, wax naa leen ko. Bi mu leen teralee ba noppi ci 1926 nag la, ginnaaw ba li ko jiitoon wax naa leen ko, xaalis jot naa daje bu bari ca 1925 ja, teral leen, wax leen li mu bëgg ñu defal ko ko ci Tuubaa jumaa jee. Bañ génnee ñoom ñu waxtaan ci. Moo tax diisoo mënta ñàkk ci mbir. Sëñ bi jox na leen ndigal, wax leen ni mu ko bëggee. Ñoom it liñ njëkk a def rek mooy dajaloo wi diisoo waxtaan ñoom ñëpp nag, ñooñu ma la tuddal, xalaat ci, ku ci ne joxe xalaat, waaye xalaat bi nga joxee buy defar liggéey bi rek ci la jëm, bu ko gën a baaxal. Nee nañ seen benn xaritu tubaab ku leen jege woon, ñenn ñi ne lalaan la tudd, xam naa njaareem la nekkoon, ñu waxtaan ceeg moom ne ko li ñuy waaj nu mu mën a nekkee. Kooka bokk na ci xalaat yi mu leen jox, équipe bu am xel, am compétence lool ci niñ koy waxee léegi, di borom xam-xam. Maam ci misaal daal, ma nga waxoon ma ko, ma ne la wutal expert, wutal ingénieur, wutal nangam, wutal nangam, doog wut ay technicien, wut nangam, wax leen ne lii li ngeen bëgg lu mel nii moo ko man.
Waaye nag kenn mënu ko liggéey benn façon liggéey. Tabax satu bu mag boo xam ne daanaka amu fi, loolu loo ko mën jox leen xalaat. Nee nañ boole leen ak sax nag ñu man ñu jàpp ne mën nañ loolu ca Ndakaaru, wala boog ñoo xam ne am nañ xalaat ci loolu, ñooñu ñëw, ñooñu it xalaat yi njëkk a jox équipe bu tedd bii nga xam ne ñoom la sëñ bi digal lii, mooy ni leen li ngeen bëgg de am na yu muy laaj loo xam ne day mel ne matière première la, bokk na ci xeer yu baree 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 bare. Li ko jaaxal nag mooy xeer yooyu moom foogutoon ne am na ci suñu wetu Bawol gi, neen xam naa ci sow bi rek lay war a jóge, waaye nag foofu ngeen di tàmbalee ndax di ngeen ci soxla lu baree bari. Waaye Yàlla nar naa yombal lii sëñ bi bëgg. Dañ ne li nga xam ne moom la maam Thierno daan wax rek, ndigal bu ñëwee lum rëy rëy ba ci jumaa ji bi ci xalaat yi baree wuute ci it, moom dane de sëñ bi lum leen digal Yàllaa leen ko digal, ndax ndigal rek la ci lay dox. Lum leen wax rek ndigal la ci am, ca Yàlla du teg kenn lu mënut, lu mu digle rek mën naa nekk. Dañ daan wax ne maam Thierno bu ko sëñ bi lu ko sëñ bi mos a digal waaw rek lay wax, lu ne la ko defloo, lu ne rek ci àdduna, lu ne lu ne lu sa xel dem ak lu sa xel demut, loo xam ne rek ku ko doon wax tey dana la yéem lool. Bokk na ci rek kiimaan gi amoon ci bi mu koy defarloo waat kërug Tuubaa gi, nga xam ne jottoon nañ ne loolu dana xaw a jafe, waaye maam Thierno seng yu bees la ko wëralee ba mu des lu baree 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 bare ci xaalis ak ci ay bagages. Day mel ni foofu la nekkoon moom. Dañuy wax ne bu ko sëñ bi Musaa woolu Tuubaa buy ñëw day mel ne rek kuy màng, maanaam kuy toxu, bagage am yëpp la indi, ndax du tàggu sëñ bi mu ko dee tooñ ba toog ba mu yeewi ko rek. Pas-pas bu kawe kawe la amoon sëñ bi. Sëñ bi woolu ñooñu, ba mu waxee ñooñu lool it, équipe boobu la xëy na la bëggoon a dénk ci njiitul maam Thierno ñu yor liggéeyub jumaa ji. Waaye am na ci beneen fànn gu am solo, sëñ bi fàttewu ko, muy nag li jëm ci génn xibla bi, ci foofu la ñu war a tàmbalee. Mu woo it nag jeneen jëwrinam ju mag a mag ju ko jege, ju ko doy bi mu fi nekk ak ginnaawam, al allaama Sëriñ Mbàkke Buso mufti, jox ko ndigal mu génn xibla bi. Gis ngeen loolu rek liñ ci war a jëlee, mbooloo mu dajaloo mu mën a doon, compétence yu baree bari yu wuute am na fa, waaye ku ci nekk nag am na lu la Yàlla may. Sëñ bi noonu la doon dox ak ñëpp, ku ci nekk sa fànn la lay def, loolu dana gën a feeñ bu baax a baax, li nga gën a maîtriser lay def la, waaye teewut ku ci ne cër bi la Yàlla jox, sa cër boobu dana la ko dëgëralal. Loolu bokk na ci liy dimbale mbooloo mu dajaloo ak nuñ mën a composé woo bañ luñ yanu mën ko daaneel. Bokk na ci li ñu sëñ bi jàngalit, nit ki lu muy def na ko tàmbalee ci boppam, bul sukkandiku ci keneen, jéemutu wuti ndimbal boobu ci kenn. Waaye xam na ne taalibe yi bu leen ko digalee ñu defe ko it ci yoon wu simple woo mu ko jaar 28, bu baree dana baax. Te gis nga li ci mujj daje loo xam ne kenn mus ko foog. Am na ñu jàpp na sax sëñ bi xaalis booba jotoon na cee jël, am na jumaa juñ doon tabax ci réew mi boobu su ñeneen mbokki jullit doon ko tabax, am na lu mu ci mos a jàppale, loolu lu siiw a siiw la. Waaye loolu xam nga ne dàquwut ba léegi ndax ci jumaa la jëm, waaye sa jëmee ko ci leen ci luut loolu moo mënta nekk. Moom moo tax loolu la sëñ bi doon ragallu ba kuñ mos a tuumaal sax ne yaa ngi def ci alal jooju lu jaaduwut ci donga yeeg yu mel noonu rek, daanañ jëflante ak yow jëflante wu méttee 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 méttee, ndax sëñ bi bëggut alal, amut soxla, waaye nag alal ji day alal Yàlla, kenn wur ko laal. Loolu nag bind lañ ci war a jële ñun bu baax a baax, di sukkandiku ci suñ bopp, lu ñu def tàmbalee ko defe ko niñ ko mane, ku ñu ci fekk si doog ñu ci fekk si. Loolu lu yoonu murit sottal ci loolu la ko amee. Sëñ bi digal sëñ Mbàkke Buso lii may bëgg a wax, mu génne xibla bi, sëñ Mbàkke Buso génne ko, ñu natt ko. Jumaa jooju nag di leen leeral ne bokk xaw naa penku na fii jumaa ji nekk tey. Day mel ne jumaa jooju mi ngi nekk ci penku jumaa ji tey, ndax ëmbaale woon na jullikaay it bi dem ba ca wetu armeel yi, daanaka buntu armeel yi foofu la nekkoon. Ginnaaw bi comme danañ leeral ne liggéey bi dafa taxawoon, biñ koy yeesalaat ginnaaw bi biñ koy tàmbaliwaat jamono Cheikh Ahmadul Moustapha lañ ko, ndax daa fekk ñu denc sëñ bi ci penku jumaa ji, ñu jublu ci jub bëgguñ dugal ci biir jumaa ji lu niroog leneen ab barab wala yu mel noonu. Waa tax ñu ñëw nag ba fi barab bi jeexe, ñu féete ko sow, jumaa ji féete foofu, nga xamante ni barab bi nag ak jumaa ji ci pegg kanamu jumaa ji la nekk, waaye nekkul ci biir jumaa ji. Ak it baat bu am solo bi mu waxoon ne ilimaan moo war a féetu kanam, féete kanam, waaye warut a féete ginnaaw. Sëñ Mbàkke Buso def na loolu, Ci ndigalu sëñ bi génne xibla bi. Sëñ bi digg booba it ñoo ñu yoroon xalaat yi ca doon ko wax sëñ bi ne ko na nga wut autorisation, mënta ñàkk kuy tabax lu toll noonu ci réew mi, ci suuf soo xam ne surtout moom ak wutal nag ñi nga xam ne ñoo yor dogalu bu réew mi nañ la ko digal. Loolu sorewut ak suñu autorisation yi ñuy wax tey, autorisation construire bala ngaa tabax. Léegi sax tabax yu ndaw yi sax dañ ko ci def, jëlal naa tabax yu mag yi. Ñaareel bay di leen leeral it ne juma ci lislaam sharia danañ leen kuy jàng da nga gis ñu ne nag na nga sakku ndigalit. Loolu it ngeen xam ne kon ñaar yëpp am na ci, na nga sakku ndigal ci nga xam ne moo yor atteb réew ma jamono jooju bala ngaa defar juma. De bu ngeen gisee ci demee ci téere fiq yëpp di ngeen ko fekk. Loolu sëñ bi mi ngi ko binduloo ba tey it sëñ Mbàkke Buso ci leetar boo xam ne bu ñu xam la, bi ko sëñ Mbàkke Buso bindee ci ndigalul sëñ bi, mu leeral ko li tax mu bëgg fa def jumaa ja. Foofa laa dëkk, fa laa cosaanoo, ndax xam nga sëñ bi fi la juddoo, muy Mbàkke Bawol gi, fa la samay maam nekkoon, nangam ak nangam. Suñ diine bëggal nañu fu ñu dajaloo nangam ne nangam ci nit, wan ko luy tegtale ci ne ci charia l'islam sakku nañ war a def foofu jumaa ak yem ca teg yëpp. Loolu tax ñu bëgg ci ku ñu ndigal, ku ñu may autorisation ñu def ko. Sëñ Mbàkke Buso bind ko, sëñ bi signé ci mujj gi. Da ngeen gis kayit bi: mustaktabu kaatibul xuruf, mustaktabu haadihi al xuruf, kaatibu haadihi al xuruf, Ahmad bin Muhammad bin Habiballah. Sëñ Mbàkke Buso bind ko. Nee nañ loolu ba tey ci mujjug novembre la, du sori 18 novembre 1925. Ñu bind ko ci arab, sëñ Balla Coro it bind ko ci ginnaaw bi rek, xam naa ay ñetti fan yu tegu ci loolu, du sori 21 novembre, bind ko ci tubaab ba tey ñu déposé ko. Bi mu àggee ci ñoom ñu càmbar ko, nee nañ leen, wax naa leen léegi nag, xam day mel ne bokk na ci lu sëñ bi njëkk sàkku ci ñoom moom. Waaye nag sakku yëfi Yàlla, lislaam rek la, boo xoolee sakku lu jëm ci boppam, lu jëm ci diine ji rek, sàkkuwut ndimbal, sàkkuwut leen. Waaye nag lim bëggit bëggut leen gàllankoor ko ci. Nee nañ ba ñoom bañ càmbaree kii nangul nañ ko ko, ñoom it gëmewuñ loolu booba lu sëñ bi bëgg ci ñoom, loo xam ne du sori ca weeru mars wa ci topp rek 1926, nangul nañ ko ko. Léegi kon liggéey bee ci war a des. Nee nañ leen, waxoon nañ leen ne leen na ngeen wut ay xeer, na ngeen wut kayiti ndigal, mooy li war a yombal liggéey bi yëpp na ngeen ko wut. Waaye sëñ bi joxe na ndigal lépp ñu def ko comme noonu ñu ko war a defee. Day mel ne kon tàmbali liggéey bi rek a ci war a des, xeer yooyu. Waaye day mel ne Yàlla nar naa yombal li aju ci jumaa ji. Cheikh Mamadou Fadil moo ko nettali ci jotaay boo xam ne sëñ Mbakke Madina mu baax moom mu fekke na ko ak lenn ci ay taalibeem, bokk na ci Faal Maajoor mi nga xam ne ci moom laa déggee kàddu yi may bëgg a wax nii, ci làmmiñam laa ko déggee. Faal ma Baay Faal Maajoor ku baax la woon, ku jege woon Cheikh Mamadou Moustapha. Ginnaaw bi ak njabootam nekkoon ak sëñ Mbàkke Madina, nee nañ ma Madina sax la këram nekkoon. Yeex na fee jóge lool, nee nañ ma 2004 la fi jóge. Baay Faal Maajoor moom nettali na ne lii muy wax sëñ Falloo ko nettali muy dégg. Mooy bi nga xamante ni nee nañ leen ay xeer mun leen koo ñàkk yu jëm ci jumaa ji. Maam Thierno loolu rek nekkoon yitteem ak ñi nekkoon ci ginnaawam. Maam Thierno mi nekkoon jëwriñ ji, nee na taalibi sëñ Daam Abdourahman Lo bu sant Sàmb ñëw ne ko de li nga bëgg nii di gis naa ko fu soriwul Tuubaa dara, ndokk googu gis naa fa àll bu xaw a dëll, ay garab yu bare bare nekk fa, waaye ne mal na ay xeer am na fa. Sëñ maam Thierno loolu du ko gëmee, woo sëñ Fàllu Mbakke nii boole woon ko ak sëñ Masamba, ne ko demal gëstu jël ma loolu kon nu mu demee. Sëñ Fàllu ànd ak kooku sant Samb di taalibe sëñ Daam Abdourahman Lo. Sëñ Fàllu ku nettali nee ñu ñëw jaar fu bari, yor ay seeni fas, jaar nañ ndula, ñu ànd ak kooka ba dem ca béréb ba, kooka wan leen ko, ñu fekk fa garab yi kii yu bare bare, tudd na garab yi sax na mel. Bañ demee ba mu leen xeer yaa ngi nii, sëñ Fàllu ñoom ak ñi mu àndaloon wàcc liggéeyal ko seen bopp ak kati xeer yu baree baree bare ngir mën ci am ay exemplaire andi ko. Sëñ Fàllu génne kaalaam, xam ngeen ne Pastef yàgg na ci yoon wi, def ci xeer yu njëkk yooyee, ñu yéegaat ci seen war waaye ñëwaat njaareem fekk si fi maam Thierno wan ko ko. Maam Thierno jaarale ko fi ñu ko war a jaarale, wan ko Ña ko sàkk woon ci moom, tubaab yooyu, bañ wan ko ne ko xeer yi baax na, defe naa mu yónni waati jox xeer yooyu nag, dem wan ko sëñ bu mag bi. Boobu mi ngi fi. Sëñ bu mag bi lu ci am booba dañ koy leeral lépp, liggéey bi, état bi yëpp, détail yëpp lañ ko daan wax. Booba mi ngi fi. Sëñ bi rafetlu ko lool, bég ci lool, ba ci bég ci sëñ Fallu lool, moom mi ko indi sax, àndoon ak sëñ Masamba. Am na wax ju am solo joo xam ne nañ wax na ko sëñ Fallu ne ko ayo liggéey baa nga bokk kon. Nga xam ne loolu tax na ba sëñ Fallu it maam Thierno digaloon ko ko, waaye sëñ Touba it joxaat ko ci ndigal. Am na lu mu ko fàttali booba ne ko yow de yàgg nga maa bindi leetar ak yónnee ci man naan ma dangaa bëgg loo ma liggéeyee, ne ko liggéeyee ak noonu nag. Loolu feeñ na ci sëñ Fallu, pas-pas bi nga xam ne amoon na bu baax a baax ci jumaa ji. Nee nañ sëñ Fallou am na ci yónneen yooyu mu daan yóbbante ci sëñ bi, am na ci boo xam ne soxna ma Aminta Bousso la ko yóbbante woon, yaay sëñ Abdou Khadir, waaye lépp it mi ngi rek daf ko bëgg a liggéeyal. Day mel ne kon maam Thierno féetale waat wàllu googu kon muy sëñ Fallou, sëñ Massamba wàllu xeer yi. Sëñ Fallou lim daal di tàmbalee rek ay daara yu mu amoon bari néew lool, waaye daanaka rek la ëpp ci daara yi da ko daal di jël ñu jëm ci loolu, kon dem indi xeer yi ba ni ko ci murid yëpp fekk see. Loolu kon ci xaaj yu njëkk yi, ci li njëkk la nga xam ne am na ci jamono sëñ bi. Liggéey bi day mel ne war naa tàmbali. Maam Thierno def na lim baaxoo def, ñëw na fi, nee nañ am na fi 10 weer ndeysaan. Banque bi comme ni ko ñee waxee woon ne ko xaalis bi mel ni ci banque lañ koy def, ñu daal di ubbi compte def ko ci, nga xam ne day mel ne compte ba kon 5 millions yi ma nga ca. Teewut nag xam ngeen ne lu bare bare dajalewaat nañ ko lu newoon ci biir kër sëñ bi. Am na ci loo xam ne xam naa ginnaaw sëñ bi lañ ko doog a joxe, waaye jëmmi banque ba rek compte bu xaalis bi tolloon am na ci. Lu war a am tàmbali liggéey bi, waaye nag am nattu bu ñëw. Natt boobu ginnaaw Yàlla bokk na ci li taxawal liggéey bi sax ba mu taxaw ab diggante sëñ bi doog fee jóge. Donte day mel ne sëñ Touba xamoon na ko, ndax nee nañ bi nga xamante ni sëñ bi jot na ci autorisation bi ci 1926, mooy mën naa defar jumaa ji. Bindaat nañ beneen leetar ngir di leen wan ne bég guñ bég ci autorisation boobu ñu am. Sëñ bi binduloo na ko sëñ Balla Coro ci 1926, def naa nee nañ mars la. Rafetlu ko lool, yemut ci lool, ne ko it maa ngi ñi ngi sakkuwaat ci yéen it ngeen boole ñoog nag ñu mën a taxaw ba lii mën a nekk. Mooy li aju ci liggéey bi rek. Xam ngeen liggéey bu nekk it daa am ñu ko man. Liggéey bi du gas ak jaxase ciment rek, waaye xam-xam laaj na xam-xam. Loolu it nañ ciy jël xel bu baax, lu ne nañ koy jox ña ko mën. Xam naa loolu tax na ba Cheikh Mamadou Mountakha mi dem bi ñu xool it, mu xool nag ñoo xamante ni rafet nañ ci ñoom njort lool ci ne att nañ liggéey bi, ñu jox leen ko muy société bi ko yore. Sëñ bi bindaale na, wax na sëñ Balla Coro mu bindaale loolu ginnaaw bi mu rafetloo autorisé gi ñu ko autorisé ngir mu tabax jumaa ji, ne ko nag boole leen maa nag ku ma mën a jàppale ci liggéey bi, mooy ingénieur yeeg architecte yeeg techniciens yi, nangam ak nangam. Loolu ba nga ci lettre boobu. Waaye li Yàlla nar a dogal, dañ ne booba ku fi nekk benn tubaab Teleri ak beneen mbokkum tubaabam moo xam ne dañ ne fonctionnaire la woon bu nekkoon Mbàkke Trésor, wane ne ñoom ay architecte lañ, ay liggéeykat lañ, man ku leen jox projet bi mën nañ ko liggéey. Bañ siñeenteeg ñi yoroon liggéey bi ñëpp, ci njiitul maam Thierno, nee naa leen sëñ Balla Coro yoroon wàllu wax ak tubaab yeeg, maanaam nekkoon secrétaire am, ñu siñeenteeg ñoom ay contrat ngir mu war a liggéey. Waaye ndekete woo Teleri moomu ak kam àndaloon lu bon rek lañ bëggoon ak lekk xaalis bi. Ay njublang yu méttee méttee am ci. Njublang yi mi ngi jaare ci signé xëy na contrat yoo xamante ni ay nax am na ci biir. Moom moo leen nax nax yu méttee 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 méttee. Da ngeen bu ngeen yàggee gëstu, da ngeen dem ba gis ne Teleri moom fi mu jëg sëñ Modou Moustapha, wala boog fi mu jëg yoonu murid, ndax sëñ Modou Moustapha mooy yoonu murid boobu, moo ko symbole woon, mooy xalifa général des mourides, mooy demante ci tribunal, yéeg ak wàcc France, boo xamante ne Alaaji ma Sorong Sorong, maam ma Sorong Sorong moom lañ jabaloon, moo dem ci tribunal ba. Ginnaaw bu yéeg ak wàcc ci tribunal yi ba ni mujj ci tribunalu Kaolack ba ak la ca mujj lépp rek danañ ko leeral. Waaye Teleri ndeke lekk xaalis bi rek la bëgg. Ci saasa rek lu ëpp 1 million boo xamante ni fexe na bañ dagg ko ci wax ju leerul jum leen wax ba noppi ñu signé ko. Dañ may fay lii, dañ may fay déplacement, dañ may fay lii, dañ may fay lii, ndax gis na xaalis bari lekk ko rek la bëgg. Yàlla nag dogalut liggéey bi war a continuer. Loolu mooy li wér. Liggéey bi liñ ciy wax mooy Li tee maam Thierno tabax ko ba mu àgg, ndogalub Yàlla rek la, moom la ko sëñ bi njëkk a taxawuloo. Li tee Cheikh Mouhamadul Moustapha jël ko ginnaaw sëñ Touba, li tee mu tabax ko ba mu noppi, ndogalul Yàlla moo ci jiitu. Li tax Cheikh Mouhamadul Fadilu Mbacké àggale ko ba ubbi ko, ndogalub Yàlla la. Waaye ñoom ñett ku ci nekk yéene woon nga sa morom tabax ko ba àggale ko. Foofu la sëñ Touba ak waa këram ñi ak ñi mu defar foofu lañ nekkoon. Misaal mi mooy sëñ Fallu, gis nga bi muy ubbi jumaa ji, nim lim njëkkee daanaka rek discours am mooy rendre hommage ñi ko jiitu woon ci liggéey jumaa ji, kilifa yi, Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci donga yi, ñaanal ba ci ñi ci faatu woon ngir jafe-jafe yoo xam ne amoon na. Mooy kon loolu rek, loolu mat a bàyyi xel la. Waaye nag Yàlla ak jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Booba ay jafe-jafe yu amoon yu xaw a sérieux, yu metti, bañ gis ne liggéey bi, tubaab yi fi nekkoon booba gis ne liggéey bi mënta wéy, moo tax ñu dajale ñëpp. Bañ dajaloo, ñu ne leen arrêté leen liggéey jumaa ji, suspendre nañ autorisation bi ñu leen joxoon sax. Muy lu xawoon a metti loo xam ne ci avril la amoon, sori 4 avril 1927. Lu xaw a metti nga xam ne boobu fekk na maam Thierno ak équipe am bi mu àndaloon tàmbali liggéey bi ba jot a gas pax yi. Xam naa day mel ne ba tàmbali nekk ci den yi, waaye looloo tax mënta continuer, ñu suspendre liggéey bi. Liggéey bi looloo ko taxawal. Xam ngeen ne 1927 laa wax, waaye gis ngeen la ca xew. Cheikhul Khadim ñëw ñibbi si Touba. Kon ñu yemale ko foofu ba ci beneen xaaj.